Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen di ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen lekk ci seen décortique série du man tey mu yemook épisode 15 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Mu mel ni Nene moo ngi woy rek di wax ni li ñu koy tuumaal defu ca dara, ba tax kenn xamul rek nooy àttee mbiram, ndax enquêteur bi donte ay preuve am na ci coow li, waaye li nga xam ni moom la Nene di wax rek weddiwu ko. Loolu nag li ko waral rek mooy ku xam nit dëgg, bu waxee dëgg war nga koo mën a xam, buy wax safaan bi itam war nga koo mën a xam, ndax Wolof Njaay moo ni lu fees ci xol rek feeñ ci kanam. Te Nene ku ko xool bu baax a baax di nga xam ni li ñu koy tuumaal xamu ci dara, ndax gis nañu benn femme daal di ñëw ci commissariat bi ne dañoo jàpp doomam bu tudd Tuuti Fariba, te ba mu leen wonee photo bi moom ak Nene benn lañu. Mu mel ni kon yëf yaa ngi bëgg a leer, ndax commissaire Oussou ki mu gisoon ci mbedd mi day mel ni rek moom mooy Tuuti Fariba moomu. Kon hypothèse yi nga xam ni tegoon nañu ko ci décortique bi passé, mel na ni nag léegi mën nañu ko conclure, te mooy rek Nene daa am, Tuuti tamit am, te ñoom ñaar seen niroo jéggi na dayoo ba tax rek ñu wax ni ñoom ñaar ay jumelles lañu, te ki nga xam ni moom moo sàcc du Nene waaye Tuuti moomu la. Ñu jàll ci beneen séquence. Commissaire Oussou nag li mu gis ki nga xam ne dafa niroo ak Nene ci mbedd mi, loolu moo ko jaaxal ba tax mu daal di koy andi kër ñoom Maada ngir rek leeral li nga xam ni moom moo lëndëm ci xelam. Waaye li ñu njortoon rek moo am, ndax Penda xamal na leen ni ki ñu gis du Nene waaye Tuuti la, te it jumelu Nene la. Ci noonu nag la leen nettalee histoire bi yépp ni mu demee. Li xew lépp nag ci histoire boobu njàngat la ci parents yi nga xam ni bu nattu dalee ci seen kaw doom rek, au lieu que ñu jàppale ko, dañu koy daal di génnee wala nag ñu koy fitnaal. Loolu nag conséquence yu néfaste rek la mun a andi, te loolu la ñu gis, ndax tey jii génnee bi nga xam ni moom la ay parents wu Penda génnee woon Penda ci seen biir kër ak ay ñaari doomam moo waral tey situation bi nga xam ni moom moo am, ndax ay parents wam bu ñu ko bàyyi woon ci kër gi ak ay doomam dinañu màgg ensemble, te su boobaa ku nekk rek di nga xam sa morom. Waaye beneen njàngat itam bi ñu ci def rek mooy kii di Penda def na erreur boo xam ni bu mag a mag la, ndax nit ak lu mu metti metti rek jël say doom sànni moom wala nga leen di dénkaane wala sax nga leen di maye, loolu moom ku ko defit bu ëllëgee mën nga cee am lu la neexul, ndax boo jëlee sa doom daal di koy sànni, bu amul chance dëgg-dëgg mën naa dee ci mbedd mi wala ci loxo ya muy dal du doon rek ay loxo yoo xam ni loxo yu baax lay doon. Waaye boo ko mayee itam mën nañoo def ci moom jikko boo xam ni du la neex. Ba tax li gën rek mooy nit boo ko juree nga daal di koy yoral sa bopp ba nga xam ni rek lépp la bëgg ci moom di nga ko mën a def ci moom. Te waajur yi bu ñu fàtte ni waajur sàmm la, te bu ëllëgee Yàlla sunu borom dina laaj ku nekk ana nan nga sàmmee woon sa doom, te doom alalu Yàlla la. Te nee nañu nag ni nga xam ni noonee la doom di yorelee waajuram àq, noonu itam la waajur di yorelee doom àq. Kon nag tey jii dund bi nga xam ni mooy injustice bi neen ne dund, Penda moom moo ko ko teg, ndax bu fekkoon ni rek joxewul woon Tuuti ni ko noon tey jii duñu gis Nene di ko jaawale ba koy tëj ci kaso bi. Ñu jàll ci Nene moom nag kaawam li ñu ci mën a jàng rek mooy Yàlla sunu borom mooy tege nattu, te ku mu teg nattu boo ko nangoo rek mu daal di la koy teggil. Ndax gis nañu ki nga xam ni moo di Nene, donte nag daan na weddi tuuma yi nga xam ni moom la ñu tegoon ci ndoddam, waaye mosul opposé wu ci li ko waa police doon defloo, ndax sax bi nga xamee ni enquêteurs yi jël si nañu ko ci këram dafa nangu daal di leen di topp. Waaye comme li ñu naan rek lu dul Yàlla neen la, tey jii Yàlla sunu borom leeral na lépp. Ñu jàll ci beneen séquence. Li ñu naan nag bu Yàlla nee waaw ku ne déet di nga sonn, loolu la ñu gis ci diggante Nene ak Kéba, ndax Aïda def na lu nekk ngir ñoom ñaar ñu bañ a sëy, ba tax mu bëggoon sax daal di yóbbu Kéba ca États-Unis, waaye loolu mujjeewul antu, ndax bi ñu nekkee ci yoon mu aéroport bi ci la Sira di xaritu Nene bi daal di woo Kéba xamal ko nag dëgg bi yépp nga xam ni moom moo am ci kaawu Nene, ba tax Kéba moom it daal di wëññeeku ba dem jëli Nene ci commissariat bi. Nene nag nekk na nit koo xam ni nit ku baax la, koo xam ni du jàppal kenn dara, ndax tey jii am na ñeneen ñu mu doon doon du ñu baal ki nga xam ni moo di Kéba. Neexut ci xol nga nekk ak nit di bëggante ak moom, te bu ngeen di bëggante yaakaar naa war ngeen xamante bu baax a baax, nga nekk ci ay problème mu daal di lay won ginnaaw. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Aïda nag ba tey jii rek bàyyeegul Nene ak Kéba, ndax plan bi mu teg rek bu échoué mu daal di jël beneen. Jamono yii nag def na lu nekk mënul tàggale.
Nene ak Kéba, ba tax nag rey ko rek la daal di gis, ba tax mu daal di nax commerçant bi, fexe rek ba mu dem kër Maada pour rek mën a rey Nene. Waaye li ma waxoon sànq rek laay waxaat, te mooy rek bu Yàlla nee waaw, ku ne déet itam yow yaay sonn. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànne di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.